Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ça su nekk rek ni ñu koy waxee. Tey nag ñu daal di déplacé wu, daal di ñëw fii ci diwaanu Géejawaay, daal di seet si kenn koo xam ne doomu Géejawaay la, ki nga xamante ne dafa daal di jóge ci victoire. Tey ki ñu seet si muy Fils de Balla, fas yéene sekk ak moom waxtaan ginnaaw bi ñu ko félicité ci victoire bi nga xamante ni jóge na ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Diène Diouf. Moom itam ñu koy encouragé bu baax a baax. Fils de Balla, ñu ngi lay nuyu, di la félicité bu baax a baax ci ndam bi nga xam ne jóge nga ci.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, waaw, di sant sama papa bu baax ak sama yaay, waaw, di sant sama sëriñ bu baax, sëñ Moussa Nawel, waaw, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, maa leen sant bu baax a baax, waaw, di sant tamit sama mag yi, ñoom ñëpp, ku si mel ni ñoom papi, ah, Aliou Ndiaye, Ale Ismaïla, ah, ñoom Landing, Yeya, ah, ñëpp sama xarit yi, bàyyiwuma kenn, sama mag yu jigéen ñi, ñoom Mbayang Faye, waaw, waa kër gi yëpp sant naa leen. Di sant tamit waa Géejawaay bu baax, waaw, di sant ñoom Yirim, ah, Sada, waaw, ñoom ñëpp, sama xarit yi, sama gaay yi, bàyyiwuma kenn. Di sant waa école du Balla Gaye bu baax a baax.
Ayca, mën nañu wax combat bi dox sa diggante ak Diène Diouf combat confirmation la, parce que Fils de Balla dafa am si lu mu jóge, muy combat bi doxoon sa diggante ak Lac Rose. Dinañ ci ñëw ci biir émission bi, mais fi ma bëgg rek ñu dooree mooy préparation combat bi, parce que ku ne xam préparation combat ni muy méttee, mbër bu am ci loo xam ne daf ci jóge dafay gën a métti quand même. Préparation combat.
Waaw, combat bi préparé nañ ko, préparé nañ ko si anam yoo xam ne, waaw, métti na, méttiwul, waaw, mais sant Yàlla rek, kon nga jàll na si jàmm moom, ñu koy sant Yàlla quoi.
Métti na, méttiwul, mu tekki lan?
Ah.
Métti na, méttiwul, mu tekki lan?
Waaw, loolu dafa xaw a métti, dafa métti tamit si côté financier bi quoi, si jàppale bi, mais sëñ Fallou Yàlla def na si xéwal daal.
Nga préparé sa combat ba démb le 12 nga daal di bëre, am ndam ci kaw ki nga xam ne moom mooy Diène Diouf Kaïré. Est-ce que mën nga ma ñëwaatal ci ni nga bëree ak Diène Diouf?
Waaw, dañoo bëre maag moom, ñu bëre maag moom, échangeante gauche, après ma songo, ma fàq ko mu rëpp, mu daw jug, ma jàppat ko bu mu ma songale ko.
Dañu dégg sa coach muy Lamine Golo mu ne am na benn moment, maanaam fàqaat bi nga def, loolu bokkul woon sax si bëre bi.
Man lépp laay bëree. Waaw, man bëri fu ma fekk damay bëree, waaw, ndax dañoo mën a bëree, waaw, moo tax bu ma ko fàqatee rek xam naa fi mu war a jëm, waaw, mais dafa daw profité jiitu ma foofu, daw jug.
Ki nga doon bëreel, est-ce que neex na bëreel Diène?
Waaw, Diène mbër la, wax dëgg Yàlla, mbër la comme yeneen mbëri, champion la, wax dëgg Yàlla.
D'accord, lamb ji bëri na kàddu yoo xam ne jib na ci, parce que dafa am ñoo xam ne dañu ne peut-être da nga jàpp Diène Diouf ci mystique, parce que ku xam Diène xam ne bërekat la, mais combat bi ak ni mu demee dafa yomb de trop, ba tax ñu bëree bëri dañu jàpp que ni mystique daf ci rax. Mais tey boo ñu doon wax ci contact bi mu amee sa diggante ak moom, jàppante, lan nga sentir?
Waaw, Diène liggéey na, wax dëgg Yàlla, champion la te liggéey na, waaw, combat bi bëggoon na ko, waaw, Yàlla àndul ak moom rek, Yàlla ñun la àndal.
Kon bi ngeen dajee liggéey feeñ na foofu.
Am na doole, am na doole kañ, yéen ko xool xam ne liggéey na, am na doole.
D'accord, ñu ne combat confirmation nga doon bëre, parce que dafa am ci loo xam ne da nga fa jóge, muy sa diggante ak Lac Rose, est-ce que da nga koy dëggal?
Waaw, combat ko damaa doon confirmé waat, confirmation laa doon def.
Kon da ngay dëggal loolu.
Waaw, dama doon confirmé waat, loolu laa doon def. Kon damaa dem benn confirmation jàll ko, ma defaat beneen.
Nga defaat beneen.
Waaw, beneen confirmation waat, waaw.
D'accord, par rapport ak poids bi nga xam ne yor nga ko, parce que dañu ne poids bi nga indi dafa bëri, est-ce que réellement loolu?
Ah, poids, man poids bi laa yor, man poids naturel laa yor. Waaw, man sama poids naturel la, combat chaque combat nii laa mel.
D'accord, mais face à face bi jàll, tolloo ci woon nii de, face à face boobu dañu gis que ni ci nga gën a rëy.
Damaa jeexoon.
Waaw, man ci ni ma gis ni, parce que face à face bi ngeen def, xaw ma da nga tegale yëre wala peut-être dafa am, mais dama gis ni boobu nga gën a ngande.
Non, tegaloo ma yëre sax, damaa jeex rek, gis na ko, damaa jeex rek.
Da nga wàññi.
Waaw, damaa wàññeeku, waaw.
D'accord, kon da nga jàpp ni poids boobu kon nga wàññi ko peut-être moom mooy baax ci sa combat ak Diène.
Waaw, damaa wàññi ko, dégg naa wàññeeku naa nag, maa teg ay coono yu métti.
D'accord, c'est très important. Alors dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy physique bi ak fan nga jëm, ah, parce que wax dëgg neex Yàlla, ku wax làmb dafa am loo xam ne daf ko laaj, muy physique, waaye aussi dafa laaj li nga xamante ni moom mooy mental ak encadrement quand même. Gis nañu encadrement bi nga xam ne am nga ko, mu nekk encadrement bu am solo. Ginnaaw coach Lamine Golo, dégg nañ sortie bi nga xam ne def na ko ak kàddu yi nga xamante ni wax na ko. Tey soo ñu doon wax ci wàllum physique.
Waaw, man am naa lépp. Waaw, man gis nga ñu fi ne ñii sama encadrement. Waaw, man am naa lépp, ñàkkuma dara. Waaw.
Pare nga lépp.
Pare nañ si lépp. Waaw, bu ñu amaatoon combat suba suba dañuy demaat préparé ñëwaat.
D'accord. Biir combat bi dinañ si ñëwaat, dañuy ñëw sa combat ak Lac Rose. Man lu ma intéressé la parce que dafa bëri ay critiques yoo xam ne da nga ko doon jot, am ñoo xam ne peut-être dañ la doon diaboliser, coow li bari, wax ji bari, ñu ne Fils de Balla liggéeyul, am ñoo xam ne dañu jàpp ni gëdd bi nga waroon jox làmb ci combat boobu joxoo ko ko woon. Est-ce que da nga toog tey ba xam ni vraiment làmb da nga ci bokk, da nga war a xoolaat sa taxawaay, xoolaat sa entraînement?
Waaw, man làmb si laa bokk. Man làmb moom kenn mënu ma see génne. Dama def samay preuve ba teg si fi mu egg si.
Kon da nga dem xool xam ni daal wax dëgg neex Yàlla, man ak Lac Rose maa ko moomoon, mais dama caaxaan.
Non, caaxaanu ma sax. Kon Lac Rose damaa ñëw indi li ma indi laa indi. Waaw, Yàllaa ma séddee match nii rek ma jël ko, mais loolu si dara, li ma doon indi laa indi rek. Waaw, man nangu ko. Waaw, dégg naa ci lu ne, mais amul problème.
Dégg nga ci lu ne, coow li bari woon na, wax ji bari woon na, mentalement nan la la defoon?
Ah waaw, defuma dara, defuma dara, wax dëgg Yàlla defuma lenn, amul lenn lu ma def, wax dëgg Yàlla.
Daf la dolli quand même.
Voilà, daf maa gën a ñaax rek, nga xam ne ñu kon ñu ngi may bàyyi xel bu baax rek.
D'accord. Li nga bëre ak Diène Diouf, sa xalaatu bopp la wala lu la sa coach digal?
Non, dañ maa conseillé rek. Man xeex laa programme woon, xeex moom laa bëggoon. Waaw, mais après gars yi ne ma tey non, tey du bisu xeex, ñëwal jàpp nga bëre ak moom.
Lan moo tax nga préféré woon xeex ak moom?
Man maa bëggoon xeex ak moom rek, loolu laa bëggoon. Man maa bëggoon jël sama décision pour xeex ak moom.
Da nga bëggoon wane ni du bëre kese nga mëne, mais mën nga.
Voilà, du bëre rek laa mën. Voilà, moom laa bëggoon programme woon pour xeex ak moom.
D'accord. Alors dañu ne dafa am benn moment bi làmb ji bëggee yàgg, Balla Gaye numéro 2 daf la wax téyel sa bopp, est-ce que loolu am?
Non, amul de, amul de. Wala kay avant maa dugg si géew bi la ma wax ak man, wax ak man, wax ak man li muy wax ak man, te dégg naa ko, ba ma duggee appliqué naa ko.
D'accord, c'est très important. Ñu ñëw ci biir stade bi, nga indi supporter, ah waa Guédiawaye topp la, dar la, te wax dëgg Yàlla jàppoon nañu ne doo indi lu toll noonu, sa digganteeg say fans.
Waaw, man samay fan sax ñëpp jàmm laa seq ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Man daal mun naa ne aw ma ay fan sax, ay xarit laa am, ndax ñoom ñëpp samay xarit lañ, ku ne mun naa jaar sa tur. Voilà, man géej waay ñëpp samay waay lañ aw ma.
Mais sa diggante ak ñoom quand même, parce que dafa am benn complicité boo xam ne dañ ko ci nemmee ko. Am na benn vidéo boo xam ne dama ko gis TikTok, am koo xam ne da doon yooxu fii ci porte bi bay xëm, ñu di ko jàpp. Dafa mel ni dafa am complicité boo xam ne dafa dox seen diggante ak.
Ah non, mooy li ma wax rek, ñoom samay xarit lañ. Bu làmb bu dul làmb ñooy toog, maa ñoom ñooy toog, ñooy fréquenté ndoo, ay frère lañ ñëpp, lu ñu def ñoo koy defandoo. Waaw, kon noonu la mën a mel daal.
D'accord. Autorité Guédiawaye yi ban taxawaay la ñu am ci sa làmb?
Benn amuñu benn autorité bu ñu si jàppale géej waay.
Mbër bu toll ni Fils de Balla.
Amul benn autorité bu ñu si jàppale, nga naan man amul kenn ku ñu si jàppale autorité bi géej waay. Ñun am nañ Isa géej am na autorité sax à part Lat Diop. Waaw, à part Lat Diop am na autorité. Autorité yi gisuñu si kenn kenn jàpp.
Mais lu waral loolu? Parce que Fils de Balla du mbër bu ndaw, ah du mbër bu ndaw boo xam ne dañuy wër ci koñ di ko laajte fan la dëkk ak yooyu. Tey sooy bëre yoon la autorité yi nga xam ne ñoo dëkk Guédiawaye, mais ñu ñëw teg la loxo jàppale la comme yeneen diwaan yi nga xam ne su seen doom di bëre dañuy indi kaar jàppale la ak ay t-shirt, jël seen moyen def.
Xam naa dañoo yorul moo tax. Am na autorité dañoo yorul rek moo tax. Bu ñu yoroon dinañu jàppale, dañoo yorul xam naa moo tax. Waaw.
Est-ce que sol nga sa daal dem si ñoom waxtaan ak ñoom?
Non ba yow xam naa dañoo yorul rek, dañoo yorul moo tax jàppale wuñu ma. Mais man am naa ay xarit yoo xam ne ñu ngi may jàppale. Voilà, man xaaruma si ay autorité kenn. Waaw, man Lat Diop rek doy na ma. Waaw, xooluma benn autorité politicien bu may jàppale.
D'accord. Jóge nga ci victoire sa diggante ak Diène Diouf. Tey Fils de Balla fan la jëm, kan la teg bëtam? Parce que nag jamono ji sa làmb ubbi na, ndax tey ci li nga jógee dafa nekk ndam boo xam ne ndam bu rëy la. Fan nga teg sa bët?
Man ku ma làmb boole la mu bëre. Waaw, ku ma làmb boole rek ñu bëre man ak yow. Waaw, du ma nekk di tudd kenn di la may promotion.
Ah mais ah déet, mais tudd jot na nag de.
Waaw. Non, man waaw.
Gris Bordeaux. Parce que nag gis nañ la nga démb nga dëkku nga ne làmb jooju ku ci daan soxla nga ko. Kon jamono ji Zarko la ñuy wax.
Man Zarko sax laa gën a soxla sax, Zarko laa gën a bëgg sax ko Gris Bordeaux.
Zarko nga soxla.
Waaw.
Mais Zarko fi mu ne tàng na de.
Ah yow day tàng tànglu rek.
Mu ne
Ma ne day tàng tànglu rek.
ah bon, mais est-ce que xam nga ni jamono ji jamono Lac Rose.
Jamono
Lac Rose la de. Jamono ji la gën a metti, jamono ji la gën a tàng.
Lac Rose mooy lan? Lac Rose wala gis Zarko.
Zarko bi oui bien sûr.
Waaw. Zarko ma bu ñu làmb boole nañ bëre. Waaw, bu ñu làmb boole nañ bëre.
Mais boobu metti na de.
Ah mais làmb la, làmb moom benn yomb si. Waaw, bu ndaw bee bu mag bee si benn yomb si. Làmb làmb la rek.
D'accord, kon instant bi bu promoteur taxawoon ne sa diggante ak Zarko pare.
Ah waaw, pas Zarko sax, bu dul Zarko sax par exemple bu bëre ñëpp.
D'accord.
Am na solo. Pour ñu tàggoo, Fils de Balla dafa am ci loo xam ne dañ ciy dugg, muy combat face à face bi nga xam ne am na démb ca arène nationale, bokk ci li gën a neexal seen làmb, parce que démb mën nañoo wax ay grand combat moo amoon, parce que Fils de Balla ak ki nga xam ne moom mooy Diène Diouf grand combat la, Pokola ak ki nga xamante ni moom mooy Talfa grand combat la, ñëw dooleeku ci Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Mais dafa am face à face boo xam ne ñaari face à face, muy Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu, waaye tamit Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, muy ñaari face à face yoo xam ne bokkoon na ci neex li gën a neexal yéen seen làmb. Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu.
Ah, loolu combat la, combat bu neex la, wax dëgg naa la. Balla Gaye Siteu combat bu neex la, bu jaadu sax. Ñaanal Balla Gaye Yàlla may ko ndam si combat bi.
Mais gis nga coow li, ampleur bi mu commencé am.
Waaw, combat bi toll noonu nag. Combat bi moom toll noonu, combat bi moom damay ñàkk coow. Combat bi bu dul publicité sax, bu dul dara sax, ñoom rek ñuy jaay làmb. Balla Gaye day jaay làmb, Siteu day jaay làmb.
Mais tarkindaa bi dafa ñeme Balla de, ñeme na waa Guédiawaye.
Bu ñemee Balla ñeme musibaam rek.
Foo teg loolu?
Waaw, dama ko xam rek, bu ñemee Balla ñeme musibaam rek.
Mais dégg nga li mu wax, nee na Balla dafa màgget.
Ah, na laaj ñu ko doon wax rek. Na laaj ñu ko doon wax. Ma ne na laaj ñu ko doon wax rek, daan Balla Gaye daa màgget, na ko laaj ñooñu rek.
D'accord, kon làmb jooju gëm nga ni combat bu dul yomb la quoi. Ci moom.
Non, du yomb si ñoom ñaar ñëpp. Du yomb si ñoom ñaar ñëpp.
D'accord, am na ñu ne jour combat bi Géejawaay bu ñu yéexee duñu dugg.
Non, ñun ñoo leen di njëkk stade. Ñun stade baa ngi nii dañuy dox. Ñun la gën a jege de.
Est-ce que ñoom xam nga ni première nodd la ñuy jóg?
Waaw, ñoom luñ ñëw premier nodd seen côté la ñuy am, mënuñoo feesal ba feesal suñu côté. Waaw, seen côté rek lañ mën a jël.
D'accord, Franc Ama Baldé.
Waaw, Franc Ama Baldé combat la, combat bu neex la, wax dëgg naa la. Di ñaan Ama Baldé ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais gis nga li ci jot a am démb, tàncante bi xaw a jege.
Loolu mu nekk ku ne day napp, ku ne day napp sa morom rek. Loolu mënu see ñàkk.
Mais loolu dañ doon ku nekk da nga doon xool sa doole morom fu mu toll wala?
Non, mais ku ne dañuy nappante rek, ku ne day xool sa morom fu mu toll rek. Nappante nañ, ku ne natt na sa morom.
Pour yow kuy favori?
Ama mooy favori.
Foo ko teg?
Waaw, Ama, ndax Ama moo wàcc bëre ak moom.
Mais instant bi dañ ne Franc moo gën a taxaw de sooy xool ci côté physique.
Non, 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 Ama pare na waaw, Ama ko xam ne pare na. Waaw, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko, waaw, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam rek Ama.
D'accord, Fils de Balla, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di sant sama xarit yi ñu fi nekk ñëpp, ñoom Ullu Ceebu, ah gars yi ñoom ñëpp, sama gars yi, waa amoo 4 5 6, ah ñëpp ak AD, ah Géejawaay, képp ku ma jàppale si combat bi maa lay sant bu baax, ñi ma doon ñaanal ñoom ñëpp. Waaw, su ma la mee dinaa juum, sant naa leen ñoom ñëpp, képp ku si jàpp ci làmb ji sant naa la bu baax, di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax ak sama xarit yi ñoom ñëpp di sonn ci làmb ji.
Roi des arènes bi dafa mel ni ngi xeeñ Géejawaay.
Waaw, incha non, incha allah léegi rek, incha allah mu ñëwaat, incha allah. Jaajëf, merci beaucoup.
Xamal ko ni ko lu bëri lu mu yor loo xam ne du dugg mu ko joxe bala moo dem. Da ngeen di arrêté tuuti, da ngeen di arrêté tuuti ngeen def li ngeen def moo gën. Da ngeen di arrêté ngeen def li ngeen def. Arrêté ngeen def. Taxaw, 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 bàyyi ko mu arrêté ndànk. Da ngay arrêté nga def li nga bëgg a defar. C'est bon. Defal li nga def ñu bàyyi la nga dem. Bàyyi ko mu def li muy def. Defal li nga def.
Voilà, da ngeen di arrêté, ngeen bàyyi ko kenn defar ko, ngeen taxaw ni demal dem leen nee tuuti. Dem leen gannaaw, dem leen nee. Waaw, dem leen nee tuuti.
Waaw, ma doom ne. Waaw boy, yàlla tere boy. Bra diggante ma laa jege kay. Melam jam. Ba ya jaaw doom ne.
Da ngeen ko may mu defar li muy defar. Non yi.
Bàyyi ko moo jox ko duggee fee nga jox ko. Wéru fee moo fee jox ko moo fee quoi.
Dem leen.